Président de la République, rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Palais bi yàgg na depuis sama ndey. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 80, Abdou Diouf 82 000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président kan la war a doon ak fan lay woote, ci mim réew wala ci bitim réew, te ci woon askan la bokk. Salaamaaleykum kooku.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, ça va, na nga def?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
C'est Mamadou Diagne Fada.
Directeur général Sonacos.
Waaw, directeur général Sonacos. Bien bien dit, bien dit.
Fada, lu waral sa woote heure
Waaw, vous savez, président laa bëggoon a waxal.
Président dafa génn.
Ah d'accord, est-ce que mën naa ko yóbbante?
Moo ma fi bàyyi.
Waaw, voilà, bu ñëwee daal ne ko man gis ni ma gisee li nga xamante ni moom la teg ci njaayam gerte mi, je suis entièrement d'accord avec lui. Bon, voilà, ne ko daal ni mu ko ci jàppee noonu dong la. Te it boo seetee réew mi, loolu moo koy doxal. Waaye su fekkee dañ lu ñu bay rek jël yow occidentaux yi ñëw jënd ko, wax dëgg Yàlla loolu baaxul, loolu day daaneel réew.
Fada, Fada, Fada.
Waaw.
Bu fekkente ne occidentaux yi li ñuy fayee gën a baax que li réew mi fay nag?
Ah déet, non, loolu mënta nekk, mënta nekk. Xam nga Waaw.
Mënta nekk, mais baykat yi nee nanu. Baykat yi nee nanu li chinois yi di fay ci kilo gerte moo ëpp 100 000 yoon maanaam li Sonacos di fay.
Ah waaye loolu
Te ñoom dañoo bay seen tool pour mën cee am lu nu dundee, mën cee jariñu.
Non, loolu amul, loolu amul. Prix yëpp ñoo bokk yem. Prix yëpp ñoo bokk yem. Waaw, ñoom ni ko Sonacos di jëndee, ñoom noonu lañ koy jëndee, même prix la. Désormais même loolu bu amee sax, am réew ñi koy ña fay bay di ko di ca liggéey ñoo ko war a mën a suqali. Waaye su fekkee da ngaa bay ba pare génn yóbbu ko di extérieur, ñoo ñu jël ko def ko saabu, def ci diwlin ba pare, wëlbati ko ñëw def ci diw yaram, wëlbati ko andi ci ñun, ñëw jaayal ñu ko, loolu c'est pas normal. Loolu day daaneel am réew.
Mais yéen it du noonu ngeen di def, da ngeen koy def dëwlin ba pare léeg-léeg ngeen yokk dëwlin ji.
Ah waa, mais réew mu ne day toll foo xam ne buñ day yokki tuuti lay doon, waaye du yàgg après da nga koy wàccewaat.
Ah.
Waaw, loolu day am.
Te dégg naa yow am na ñoo xam ne da nga leen doon licencier xaw.
Non, loolu c'est pas vrai. Bu leen déglu waxi nit ñi ci mbedd mi, ndax loolu day jaxase te day naxasal am réew. Loolu doxalul am réew. Yow loolu waroo ko sax wax yow. Daa
Fada, kon Fada yow kon bàyyi nga Ablaye Wade nii.
Loolu sa yoon nekku ci. Loolu woo taxul ma woote ci palais bi. Li may woote ci palais bi daal mooy que Macky daal ne ko man rafetlu naa li nga xamante ni moom la jël teg ko ci mbayam gerte, ndax mbayam gerte mi dafa bëri coow, kenn ku nekk di wax. Parce que man bi ma jokkoo ak Modou Fall ak Cheikh Diop Kokki ba pare, biñ ci waxtaanee, ñoom ñëpp d'accord nañ ci, ndax ñoom ñoo moom président yi nga xam ñooy président yi nga xamante ni ñooy jaay affaire gerte geeg yooyu.
Mais Cissé Lo nee na financement xaalisu gerte yi bu ñëwee, booy yi nekk ay Rome rek ngeen koy jox, xaw ma nan de Rome.
Sëñ bi man
Booy yi nga xam ne amuñu tool, bayuñu, defuñu dara, ñoom ngeen di jël millions yu bari financé leen ko, ñu tëdd ci xaalis bi lekk ko, looloo tax gerte gi suuxe ci réew mi.
Sëñ bi, man waxuma waxi Cissé Lo de. Dama laa woo, dama woote palais rek pour wax ay rafetlu li nga xamante ne moom la président def. Mais comme que jotuma ko, bàyyil ma copie, parce que yow da ngaa ëppal te nga romb. Waaw, standardiste dong warta mën a nekk fii di wax di ma dugal ay Cissé Lo. Yow xanaa journaliste nga wala standardiste lan nga doon?
Waaw, Modou Diagne Fada. Waaw, léegi votre correspondant ne peut-être joint pour le moment.
Man maa la njëkk a coupé, sama yoon nekku ci, maa la njëkk a coupé. Amuloo.